Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain, amma baad. Noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di dellu si jotaay yi ñu amoon ci téere bi di Lum'atul I'tiqaad, di téere pas-pas bi nga xam ne Alxaafid Almaqdisi rahimahullahu taala bind na ko. Ñu nekkoon ba léegi ci buntu bi di wax ci wàllu ngëm. Ci jotaay bi weesu mu waxoon fi war gi nga xam ne ni war na ko jullit bi gëm mboolem li nga xam ne sax na ci Alquran ak sunna ci yawmul axir, di bis bu mujj ba, di bisu pénc, ak mboolem taxawaay yi nga xam ne dees na ko taxaw ci bis bu mag boobu. Mu limoon ci tàmbale ko ci bàmmeel, limoon ci li nga xam ne mooy dekki ak nit ñi bu ñu dekkee, li di xisaab ak jël yi ñuy jël seeni téere seeni yoxo, ak li ñuy tuddee almizaan, ba ñëw ci li nga xam ne mooy alxawd ñu waxoon ci, te mooy xawdu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu taxoon ci fi muy waxee moom rahimahullah: wassiraatu xaqun yajuuzuhu al abraaru wa yazillu anhu alfujjaar. Mu bokk ci taxawaay yowm alqiyaama li ñuy tuddee assiraat. Assiraat, comme ni ko boroom xam-xam di xamle, di jisrun mansubun ala matni jahannam, di pont boo xam ne dañ koo gàll ci jahannama, yajuuzuhu nnaas, nit ñi war faa jaar, mboolem mbindeef yi. Faw balaa nit a mucc dugg aljana, faw mu jaar ci kaw siraat, te ci kaw jahannama lañ ko gàll. Moo tax mu ne wassiraatu xaqun. Jullit bi gëm gi mu war a gëm ne lii di as-siraat, muy pont boobu, lu dëggu la, lu dëggu la. Yajuuzuhu al abraaru, nit ñu baax ñi dinañu jaar jàll. Lool mooy aljawaaz. Aljawaaz mooy nga jaar jàll, ñu ne jaazahu. Waaye wa yazillu anhu alfujjaar, waliyadu billah, kàccoor yi nag danañu tarxiis foofa, dañu daanu ci jahannama, ndax lii di as-siraat ku fa tarxiis moom ci jahannama ngay daanu, waliyadu billah, ndax foofa lañ ko gàll. Mu ñëw ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu melal li nga xam ne mooy as-siraat ci sew ga mu sew, ak foofa lëndëm gamu lëndëm, ak nit ñi jaar gañ fa war a jaar, ak nañu wuutee ci nañ fay jaare. Mu ñëw ci sunna Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, xamal ñu ne moom mooy njëkk jàll, moom moo fay njëkk jàll, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bu jàllee, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam du jàll rek dem yoonam, waaye nee na allahumma sallim la fay taxaw di wax: yow Yàlla, Yàlla na nga muccal, yow Yàlla, Yàlla na nga muccal. Maanaam ñi nga xam ne ñooy xeetam, da leen di ñaanal ngir ñu mën a mucc, ñu mën a jàll li nga xam ne moom mooy as-siraat. Kadalika Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na, comme ni mu ko waxee fii, nit ñi jàll ga ñuy jàll siraat, la leen fay jàllale mooy seeni jëf. Tajuzuhu nnaasu ala qadri a'malihim, maanaam nit ku nekk selon say jëf moo lay jàllale siraat. Ba tax na mu leeral ci sunna moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am na ñu fay jàll jàllin wu gaaw ba sax mel ni melax. Minhum man yamurru kal barq, melax, melax nga xam ne kenn du ko wan kenn, Maanaam tarfatal ayn, fekk jàll nañ ba jàll. Am na ñuy jàlle noonu siraat. Wa minhum man yamurru ka riix, am ñoo xam ne dinañ fa jàll comme ngelaw ci gaawaay, ni ngelaw gaawee noonu lañuy gaawee. Wa minhum man yaadu adwan, am na ñoo xam ne dinañ fa jàll ci ay daw, daw yu gaaw jàll. Lu jiitu loolu am na ñoo xam ne kal jawaad, maanaam comme ku war naaru góor, comme ku war fas ci gaawaay, noonu la ñuy gaawee ci kaw siraat. Am ñoo xam ne dañuy daw ak seen tànk, dañuy gaaw lool tamit. Am na ñoo xam ne yamshi mashyan, am ñoo xam ci dox, seeni jëf mayu leen ñu mën a daw, waaye dañuy dox, waaye dinañ jàll. Wa minhum man yaxbu xabwan, am ñoo xam ne mënuñu sax dox ci yéexaay, waaye dañuy raam ak di direeku ci seen biir, loolu mooy xabu, waaye dinañ jàll. Waaye waliyaadu billah, am na ñoo xam ne seeni jëf mayu leen ñu mën a jàll siraat, dañuy sonn lool ngir dem, waaye duñu mën a dem. Ànd ak loolu borom bi tabaraka wa taala, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu ne daf saa gàll li ñuy tudde ay kalaalib. Ay kalaalib mooy ay mbir yoo xam ne day lonkaate di wàccee ay nit. Am na ñoo xam ne des na leen lonk di leen wàcce, duñ leen bàyyi sax ñuy jéem a jàll, waaye kalaalib yooya ñoo leen di lonk wàcc leen biir jahannam, waliyadu billah. Fa naajin musallam wa maxduush, am na ñoo xam ne dinañ fa jàll, dinañ mucc, waaye am na ñoo xam ne kalaalib yooya dina leen wàcce, waliyadu billah, ci jahannama. Kon loolu mooy as-siraat. Nit ki ñaan gi muy ñaan ci julli ci suratul Fatiha naan ihdina siraat al mustaqim, siraat googi siraatu àddina la, comme ni ko al imam Ibn al Qayyim rahimahullahu taala di waxee. Ngay ñaan Yàlla mu jubal la fii ci àddina ci yoon wu jub bi, ndax as-siraat ci làmmiñ arab mooy yoon, yoon wu leer wu jub. Nee na nit ki selon na mu saxe woon ci yoonu njub fii ci àddina, noonu la ko borom bi tabaraka wa taala di saxale ci kaw siraat ëllëg yowm alqiyaama. Nee na ihdina siraat almustaqim bi ngay ñaan ci julli saa su ne ak ci suratul Fatiha, ñaan Yàlla mu jubal la ci yoon wii di as-siraat almustaqim. Waaye ngay ñaan Yàlla lii di ak sax, nga sax ci yoon woowa, sax ci ak njub fii ci àddina, kookaay kii mucc ëllëg yowm alqiyaama ci kaw siraat. Waaye nee na nit ki nga xam ne fii ci àddina saxul woon ci yoon woowa, ci siraatul mustaqim, jéemul woon xam lijjanti lii di ak njub teg ci tànkam, saxul woon ci as-siraat, kenn ku nekk daal ci gàttal solo na nga meloon ak siraatul mustaqim fii ci àddina, siraat googi noonu nga fay jaaree lañu borom bi tabaraka wa taala saxal. Mu teg ci wa yashfau nabiyuna sallallahu alayhi wa sallam fi man daxala annaara min ummatihi min ahli alkabair fa yaxrujuuna bi shafaatihi bacdama ixtaraqu wa saaru faxman wa xumama wa yudxaluuna aljanna bi shafaatihi sallallahu alayhi wa sallam. Mu tuxu jëm ci li ñu tuddee alshafaa, muy ak ramm. Loolu it bokk ci mbiri yawmal qiyaama yi nga xam ne ku nekk war na koo gëm, ndax borom bi tabaraka wa taala saxal na lii di alshafaa ci alquran, muy ak ramm, doonte ne dàq na ak ramm it ci alquran, muy ramm gi bokkaalekat yi ak yéefar yi di yaakaar. Borom bi dàq na ko ci alquran ne shafaa boobu amul, la tanfa, du jëriñ. Mais shafaa gan la gi yéefar yi ak bokkaalekat yi di yaakaar ca ñañ koy yaakaar. La tanfaahum shafaatu shafiin. Shafaa gi mu saxal, muy shafaa gi mu yoonal, dafa ami chart.
Dinañ ko gis insha allahu taala. Fii mu ne wa yashfau nabiyuna, sunu yenente Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dina rammu ëllëg yowm alqiyaama ci ñan? Fi man daxala annaara min ummatihi min ahli alkabair, ci aw nit ñoo xam ne dugg nañ sawara ci xeetam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo xam ne dañoo nekkoon ci ay bàkkaar, ay bàkkaar yu mag, ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne shafaati li ahli alkabair min ummati. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dina leen ramm. Ak ramm mooy lan? Mooy teraanga gu ko borom bi tabaraka wa taala di defal, nangul ko li nga xam ne mooy intervention ak ñaanam ci mu muccal ñooñu ci safara wala mu génne leen ci safara. Imma ñu yeyoo woon ko war faa dugg, borom bi tabaraka wa taala ci ngëneelam mu nangul leen lii di ashafaa, ñu ràmmu leen ñu bañ faa dugg, mu jéggal leen seen bàkkaar yu mag yooya. Wala buñ fa duggee ba noppi, comme ni mu ko waxee fii, fii man daxala naara, ci aw nit ñoo xam ne dugg nañ sawara ba noppi, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rammu ci ñoom, borom bi tabaraka wa taala jéggal leen. Mu ne fa yaxrujuuna bi shafaatihi, ñu génn ci sawara ci ak rammoom moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, baadama xtaraqu wa saaru faxman wa xumaman, gannaaw ba ñu duggee sawara ba lakk fa, waliyadu billah, lakk fa ba mel ni sax këriñ, ba ñuul ba mel ni këriñ, ba bu ñu leen génnee sax duñ leen xàmmee. Fa yudxaluuna aljanna bi shafaatihi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dugal leen aljana ci ak ram moom Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw na ci ahadis yi, balaa ñu leen di dugal aljana dinañ leen jàllale fi ñu tuddee nahrul xayaa, fi nahril xayaati yutraxuuna faxman fa yaxyawna wa yambutuuna, comme ni ko xaaful Xakami rahimahullahu taala waxe. Muy dex goo xam ne dañ ko tuddee dexuk dundu, ndax ci dex googa la ñuy dundaatee la sawara lakkoon ci ñoom ba ñu mel ni këriñ, ñu delloowaat leen seeni yaram ba ñu melaat comme ay nit, ñu doog a dugg aljana. Waaye mënuñoo duggee aljana ci melokaan wa ñu génnee sawara, waliyadu billah. Ramm gi mu wax fii nekk ramm boo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo, comme niñ koy déggee ci ne ba mu waxee wa yashfau nabiyuna, sunu Yonente sallallahu alayhi wa sallam dina ramm ramm gi, ndax gannaaw gi wax na ne wa li saairi al anbiya alayhim salaamu wal muminin wal malaika shafaat. Mboolem yenente yi am nañ lii di ak rammu, ak sax way gëm yi ak malaaka yi. Borom bi tabaraka wa taala dina leen nangul ak rammu. Kon du ramm goo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ramm yi mu jagoo, nga xam ne ci ay xasaayisam la bokk, mooy ashafaatul uzma, muy ramm gu màgg ga, te mooy bu nit ñi génnee ci bàmmeel yi, bu nit ñi dekkee ci bis bu metti lool, tàng lool, yàgg lool, borom bi tabaraka wa taala waxul kenn dara, nit ñi sonn lool, ba nit ñi dem ci Aadama, jóge fa dem ci Nuux, dem ci Muusa, dem ci Isa, lépp rek ngir ñu def intervention ci borom bi tabaraka wa taala, maanaam ñu ràmm nit ñi ngir la waaye borom bi tabaraka wa taala atte jaami. Ndax comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci xadis boobu, muy xadis shafaa, bis boobu borom bi tabaraka wa taala mer na mer goo xam ne ba mu bindee mbindeef yi ba keroog mësta mer mer googu. Te dara gënte metti, maanaam nit ñi dekki noonu rek, mbir yi ne tekk, mu leen di seetaan, waxuñu dara. Loolu dafa metti. Fii ci àddina rek, buñ la diggee punition te ñëwagul, punition bi xamoo lan la, nga koy xaar. Loolu moo gën a metti sax yenn saay Punition boobu noonu, maanaam mbugal ma la mañ la war a mbugal, xamagoo lan la yow. Waxuma laa nag, waliyaadu billah, bis bu màgg boobu nga xam ne borom bi tabaraka wa taala daf si jegeel jant bi ba nit ñi tàng lool, tàngoor woo xam ne musuñu koo tàng. Fii ñuy jàmbat tàngoor àddina, tàngoor woo xam ne maanaam nit ñi dañuy wuute ci seeni ñaq, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Xam ne dañuy tàng di ñaq, di ñaq, di ñaq ba seen ñaq yooyu di ñëw, di ñëw ba seeni tëstën, ñii ba seeni wóom, ñii ba seen ndigg, ñaq ba seen ñaq bi maanaam nga nekk comme ku nekk ci biir ndox ba sa ndigg, ñii ba ñii fee seen ñaq yi, waliyaadu billah, ndax tàngoor. Illa man rahima Allah, lu dul ña nga xam ne borom bi tabaraka wa taala seppi na leen ci metit googi ak coono yooyu, bokk ci ña nga xam ne yudilluhum fi dilli arshihi yawma la dilla illa dillu, ñi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala dina leen jàmmal, dina leen keral ci keroog arasham gu màgg ga, bis boobu nga xam ne ker amu fa lu dul ker googu. Bu ko defee nag ci la ñuy demee ci Aadama nga xam ne moo naan ko yow la Yàlla njëkk a bind. Waxa waxa wax, mu ne leen mukk, moom mënta taxaw tey ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala dafa wax leen, ndax garab boo ko Yàlla tere woon ca aljana mu lekk ko, loolu doy na ko sëkk tey fu mu koy waxee. Ñu dem ci Nuux, mu wax leen ngànt. Ñu dem ci Ibrahim, mu wax leen ngànt. Ñu dem ci Muusa, mu wax leen ngànt, ne mënta taxaw ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Isa noonu, ñu tuddee ulul azmi min ar-rusul, di ñeent ñooñu, di Nuux ak Ibrahim ak Muusa, Isa, ñoom ñëpp gàntal ba ñu mujj ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom rek mooy ki nga xam ne bu ñëwee ba diis ko loola du si teg baat, day jóg, waaye bu demee du wax, day sujuud ci kanamu borom bi tabaraka wa taala. Bu sujuudee la ko borom bi tabaraka wa taala naan ko irfa rasak wa sal tu'ta washfa tushaffa, siggil, ñaanal ñu nangul la, rammul ñu nangul la ak rammu. Ci la ko borom bi tabaraka wa taala di nangule rammu googa, tàmbali nag ci àtte jaam yi. Kon loolu mooy shafaatul uzma. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne maqaama la goo xam ne kenn rek moo ko yelloo foofu, laa tambagi li ahadin. Ñu koy tuddee it almaqaam almahmud, mu ne moom la borom bi tabaraka wa taala wax ci alquran: asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Mu ne na ngeen ko ko ñaanal, ñu koy tuddee alwasila, na ngeen ko ko ñaanal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Looloo tax noddukat bi bu paree ci noddu ñu ko koy ñaanal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: wa ba'ath allahumma almaqama almahmuda alladi wa'adta. Ñu ko koy ñaanal moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Yàlla defal na ko ko, defal na ko ko, comme ni ko Ibnu Abbas radiyallahu taala anhuma di waxee. Asa joo gis ci alquran rek waajiba, yani wax ji wax ci alquran ne wa asa, asa, asa an yab'athaka rabbuka, amaat na sa borom bi defal la loolu, defal na ko. Kon loolu xaasa bihi, maanaam ramm la goo xam ne Yonent bi moo ko jagoo. Kadalika ramm gi muy ramm Abu Talib di bàyyi taxam ba, ramm ko ci sawara, waaye du ci génn de, waaye rek ak woyafal la. Yeyoo gi mu woyoo woon nekk ci ay étapes yu gën a suufe sawara, te sawara étape yu la gën a féete suuf rek gën laa metti, Yàlla yëkkati ko ba fii dax-daax, comme ñëwee ci as-saxiix, ba si étape yi féete kaw, waaye du génn sawara ndax ci shirk la dee moom Abu Talib. Ramm googu it xaasa bin nabii sallallahu alayhi wa sallam. Kadalika ramm gi muy ramm ci ñu ubbi aljana yi, nit ñi mën a dugg aljana, kooku Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kot. Moo tax nit ñi buñ leen àttee ba ñu jaar fi ñu war a jaar yépp, ba jaar ci siraat gi ñu waxoon sànq, jaar ci qantara, ba dara desul lu dul dugg aljana, ña war a dugg aljana sax buñ ñëwee ba ci buntu aljana yi dañuy fekk mu tëj, duñu fa mën a dugg.
Yenente bi rek sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne bu ñëwee, bu sàkkoo ñu ubbil ko, malaaka bi laaj ko kan la, bu ne Muhammad, mu ne ko fa bika umirtu an la aftaxa li ahadin qablak, yow dong lañ ma digal ne duma ko ubbil kenn ku la jiitu. Loolu ak ràmm la, maanaam def intervention ngir ñu mën a ubbi bunt yi, ñi war a dugg aljana dugg aljana. Yooyu Yenente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jagoo, amul kenn ku am maqaama boobu. Léegi nag am na yeneen ràmm yoo xam ne Yenente bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen dinañ ko def, comme ni mu ko waxee fii, muy shafaa fi ahli alkabair, comme ni mu ko waxee fii. Waaye mbokki jullit yi, mbooleem ñi ràmm ak ña ñuy ràmm daa am ay charte yu leen tënk. Daa am ñaari charte yoo xam ne moo war a daje ci ràmm. Benn bi mooy al idn, kii ràmm faw mu am ndigal ci ràmm. Borom bi tabaraka wa taala kenn du ñëw ci kanamam di fa ràmm te joxu la ndigal. Wa kam min malakin fi samawat la tugni shafaatuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha wa yarda. Kon borom bi tabaraka wa taala faw mu joxe ndigal, mu jox la ndigal nga soog a am sañ-sañ di ràmm ci kanamam. Ñaareel ba, kañuy ràmm faw mu nekk koo xam ne ku borom bi tabaraka wa taala gërëm la, gërëm jëfam, wa yarda. Wala yashfa'una illa liman irtada. Foofee duñ fa ràmm lu dul koo xam ne borom bi tabaraka wa gërëm na la. Te borom bi tabaraka wa taala ki mu gërëm jëfam mooy ahlu tawxid, mi ko waxee fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kadalika wax ko ci xadis Abi Hurayra bi mu ko laajee: man as'adu nnaas bi shafaatika ya rasulallah? Ana kan moo yeyoo sa ràmm, yow Yonent bi, yow mi Yàlla yónni? Mu ne ko: laaj bi nga ma laaj day, jortuma woon kenn dina ma ko laaj ku jiitu yow. Yow laa xamoon ne di nga ma ko laaj, li ma raaytu min xirsika ala al ilm, ci yow Abu Hurayra, gis gi ma gis ak xam gi ma xam te xër ci xam-xam. Xam naa ne ko xër nga, xamoon naa ne yaa may laaj lii. Sama ràmm day, ña ko yooyu mooy ahlul ixlaas, mooy ñi nga xam ne ñooy sellal, ñooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Kon ahlu shirk génn nañ, maanaam ab bokkaalekat bokkul ci ñi ñuy ràmm. Chartu ak ràmm dafa deñ ci kii bokkaale, dee su ko ràmm, dee su ko ràmm. Kon liñ junjoon sànq ne ràmm gi nga xam ne yéefar yi dañ ko daan yaakaar ci seeni xërëm, yemul ci bokkaalekat yu jëkk yi ak yéefar yi, ba ci waa lislaam am ñu jàdd yoon ñoo xam ne dañuy yaakaar ak ràmm ci aw nit, ne ñooñi ñoo leen di ràmm, te bàyyiwuñu xel alquran, charte yi nga xam ne moom la tënk ak ràmm ak yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ne nit ñooñu yaakaar amul kenn ku am sañ-sañ di ràmm ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala te Yàlla jox la ndigal. Ñaareel ba, kañuy ràmm faaw mu nekk ku Yàlla gërëm, te ku Yàlla gërëm mooy koo xam ne kooku koy wéetal, kii wéetal Yàlla subhanahu wa taala, kooku mooy yeyoo ràmm. Ndax li ñu wax sànq, ahlul kabair, ñi nga xam ne ñoom naam dañoo tàbbi woon ci ay bakkaar yu mag, daan nañ def ay bakkaar, waaye ñu daan sellal lañ seen diggante ak seen boroom, ahlu tawxid lañ, ñu amoon tawxid lañ, ñooñ ñooyoo ak ràmm. Kon ñu ko waxee fii, ñooña yenente yi dinañ ràmm ci ñoom, malaaka yi dinañ leen ràmm, almuminuun, way gëm yi, am na ci way gëm yi ak as-saalihiin ñoo xam ne borom bi tabaraka wa taala dina leen may loolu. Ay doom dinañ ràmm seeni wayjur ci sawara, Yàlla yërëm leen, gën leen sawara, yóbbu leen aljana, ñu fekk seeni doom. Bu loola lépp def jeexee, comme ni ko borom bi tabaraka wa taala di waxee ni mu ñëw ci sunna, mu ne ñëpp ràmm nañ, ñi war a ràmm ñëpp ràmm nañ. Li des nag mooy rahmatu arhamur rahimin, rahmatu arhamir rahimin, yërmande ki nga xam ne moo ëpp yërmande ñëpp, moom muy borom bi tabaraka wa taala. Mu daal di génne ci sawara nag képp ki nga xam ne mithqaalu xardal wala xabba min iman mës naa nekk ci ak xolam, maanaam lu mu tuuti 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 ci ak ngëm Mës naa nekk ci xolam rek, mës naa gëm Yàlla, ñu génne la sawara ba kenn dootu fa des. Ku mës a gëm Yàlla subhanahu wa taala, ba kenn dootu des ci sawara lu dul ñi nga xam ne ñooy bokkaalekat yi ak yéefar yi, ñi dee ci kéefar ak dee ci bokkaale, yaani musuñoo gëm Yàlla subhanahu wa taala, ñooñu rek ñooy des biir sawara. La sabila lahum ila alxuruji minha abada al abad, nga xam ne duñ fa mës a génn. Loolu mooy xaalidina fiha gi Borom bi tabaraka wa taala di wax ne dañ fay sax dàkk, duñ fa génn. Kon lii mooy ak ramm. Moo tax mu ne wala yashfacuuna illa liman irtada wa hum min xashyatihi mushfiqun. Loolu di dalil ci li ñu waxoon sànq ci arrida. Mu ne wala tanfau alkafira shafaatu shafiin. Kon ab yéefar nee na rammuk rammukat yi moom bokk si, loolu du ko jëriñ. Mu teg wal jannatu wannaaru maxluqataani la tafnayaan. Lii di aljana ak sawara ay mbindeef lañ, Yàlla bind na leen ba noppi. Jamono ji Yàlla bind na leen ba noppi, laa tafnayaan, waaye it dañuy nekk loo xam ne luy des lañu, duñu jeex. Mooy li ñu waxoon sànq ci xaalidiina gi, ku xës ba dugg aljana ba faw, aljana éternellement dafay sax. Kadalika sawara dafay sax dàkk. Moo tax Xaafid Xakami rahimahullahu taala kadalika wax ci mandumaam nga: wannaaru waljannatu xaqun wa huma mawjudataani la fanaa lahuma. Lii de aljana ak sawara lu dëggu la de, lu dëggu la, waaye luy sax la it, luy sax la, du jeex, du jeex. Mu ne fal jannatu daaru awliyaai, aljana mooy kërug ay péeteem moom Borom bi tabaraka wa taala. Wannaaru, lii di sawara, iqaabun li aadaai, iqaabun li aadaai, mbugal la gu mu jagleel ay noona, muy noonu Yàlla ñi nga xam ne ñoo ko gëmul woon ci àddina, ak ñi nga xam ne ñoo ko doon mooy. Borom bi tabaraka wa taala sawara la leen waajalal. Mu ne wa ahlul jannati, waa aljana ñoom, fiha muxalladuun, dañuy sax foofu dàkk. Aljana ku fa xës ba dugg jeex na. Wal mujrimuun, kàccoor yit kadalika fi adabi jahannama xaalidun laa yufattaru anhum wa hum fihi mublisuun, waliyadu billah. Kàccoor yit ñoom ci biir jahannama la ñuy sax, ñu nekk ci ak mbugal moo xam ne du dog, du dog. Moo tax mu ne wa yu'taa bil mawti fi surati kabshin amlah fa yudbaxu bayna aljanna wannaar, thumma yuqaalu ya ahla aljanna xuluudun wala mawt, wa ya ahla annaar xuluudun wala mawt. Muy dëggal sax gi nga xam ne moom la aljana di sax ak li nga xam ne mooy sawara. Ñooy sax aljana war fa sax dàkk ba faw. Kadalika ña war a sax sawara, gannaaw liñ leen waxoon ci ñi nga xam ne ñoom duñ sax sawara ci waa ahlul iman, ak lu iman nga, lu ngëm nga néew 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 néew, ñoo ñoom duñ sax sawara. Gannaaw loolu moo tax ñuy wax maanaam ña fay des di ay yéefar ak i bokkaalekat, sax gi ñuy sax foofu dàkk. Moo tax mu ne dañuy indi dee, wa yu'taa bil mawti, dee ci boppam lañuy indi, jëmmal ko, jox ko jëmm, fi surati kabshin amlah, ñu jox ko jëmmi am kuy, kuy moo xam ne amlah mooy mu dajale diggante ñuul ak weex, loolu mooy amlah, dajale ñuul ak weex, kawar gi lii dafa ñuul, lii dafa weex. Kuy mu mel noonu la ñuy indi, ñu indi ko ci diggante aljana ak sawara. Loolu jël bayna aljannati wan naar. Ñu indi kuy mooma, mooy dee ci boppam, moom la ñu jox image boobu. Ñu indi ko diggante aljana ak sawara. Thumma yuqaal, bu ko defee ñu wooleen: yaa ahlal janna, ey yéen waa aljana, xuluudun wala mawt, xam leen ne foofa day sax dàkk la, dee amatul de, ndax deewa ngi nii. Wa yaa ahlan naar, ey yéen waa sawara, xuluudun wala mawt, sax foofit sax dàkk la, Ndax dee amatul, loo tax mu jiital fa yudbaxu, fa yudbaxu bayna aljannati wannaar. Dee ci jëmmi boppam ñu rendi ko, dee ci boppam ñu rendi ko diggante aljana ak sawara, ngir xamal leen ne dee moom amatul. Moo tax borom bi tabaraka wa taala wax ci waa sawara, duñ fa dund, duñ fa dee. Lan mooy duñ fa dund, duñ fa dee? Laa yamutu fiha wala yaxya, mooy maanaam nit ki bu demee bay waaja dee rek ñu indiwaat. Kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha liyaduqu alazab, waliyadu billah. Maanaam nit ki bu demee bay bëgg a dee ba sawara ñori aw yaramam, waliyadu billah, lakk li nga xam ne mooy deram bi ak yàppam bi, borom bi tabaraka wa taala nee na baddal na, ñu soppi leen, indil leen aw yaram, weneen yaram woo xam ne moom la sawara di lakkaat, ñu koy yëg. Noona la ñuy dëkkee, noona la ñuy dëkkee. Moo tax ba ñu woowee ñoom waa sawara, woo Malik, Malik mi nga xam ne moom la borom bi tabaraka wa taala dénk sawara ci malaaka yi. Wa naadaw ya Maliku li yaqdi alayna rabbuk, qaala innakum maakithuun. Ñu yuuxu ñoom waa sawara naan: ay Malik, ay Malik, nañu sa borom rey benn yoon. Loolu mooy li yaqdi alayna rabbuk, nañu rey benn yoon ñu dee, ñu dee. Comme fii ci àddina, waliyadu billah, nit ki bu nekkee ci ay coono yu metti wala mu nekk ci natt bu metti ba naan lii dee sax ko gën, te loolu sax waxee su ko, ndax xamoo ndax dee ko gënam déet. Yàlla bu la nattoo ak lu natt ba metti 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 metti, wala war mooy nga muñ. Ku la looy fekki, ndax xam nga ndax dee ko gënam déet, lan ngay fekki. Waaye nag doomu aadama moo mel noonu, yenn saa mu toll foo xam ne day jàpp ne lii mu nekkee nii xëy na dee ko gën a woyof. Waa sawara it bu ñu sonnee lool ci sawara dañ naan: yaa Malik li yaqdi alayna rabbuk. Malik ne leen: déet, innakum makithuun, loolu mënta nekk, da ngeen sax foofu, fii da ngeen fay sax dàkk. Maanaam li mu wax sànq ci ne laa tafnayaan, annaaru laa tafna, foofu da ngeen fay sax dàkk, waliyaadu billah. Te loolu mbokki jullit yi dara dara gënu koo metti. Comme ni nga xamee ne aljana dafa bokk ci ay xéewalam sax gañ fay sax, ndax nit ki bu nekkee ci bànneex ak lu bànneex ba neex neex neex, buñ ko xamalee ne ah lii day daa am fu mu yam rek, day jeex, day commencé, maanaam bànneex ba moom day wàññeeku, ndax xam gi nga xam ne ah lii day daa am fu mu yam, daa am fu mu yam, day jeex. Par exemple bu ñu la jëloon léegi ne la tey maanaam danga sonnoon, dañ la yóbbu benn vacance boo xam ne ci étoile école, ni ñu koy tuddee sax, hôtel 5 étoiles la, ah da nga fay def benn séjour boo xam ne yow daal tëdd rek, yow loo soxla rek ñu fekk la faak la nga soxla. Waaye daal xam ne ah 3 jours la de wala 5 jours la de, yow loo gën a kii rek, ah lii affaire di léegi mu jeex. Bu dee loolu day maanaam sa bànneexu ba sa waroon sax nga xam ne lii day jeex. Aljana nag seen bànneex mooy ne loolu moom du jeex, bal boo nekkee ci bànneex, bànneex bay ñëw moo gën a neex saa su ne, lay ñëw mooy gën a neex saa su ne, dalay fàtteloo sax bànneex ba jiitu, ndax da nga naan lii moom ah du lii laa gisoon sànq de, lii ma ko dàq fuuf. Loolu bokk na ci borom bi tabaraka wa taala teraanga gi mu defal waa aljana, sax gañ fay sax dàkk. Comme ni nga xamee ne la gën a metti ci mbugal, mbugal moo xam ne it boromam daf say sax dàkk, waliyaadu billah, nañ ci borom bi tabaraka wa taala musal. Kon lii la borom téere bi indi, lii la borom téere bi indi ci taxawaay yi nga xam ne mooy taxawaay yawmal qiyaama, ci bi nit ñi di fi nit ki di deewe di génne àddina, jaar ci barzax ba dekki, ak taxawaay ya fay am yépp, ba nit ñi dugg aljana, ñi dugg sawara, te ñaari kër yooyu rek ñoo fa am, ñaari kër yooyu rek ñoo fa am, amul ñetteel. Fa fariqun fil janna, fariqun fil janna wa fariqun fi sair, ñaar rekk la.
Amul ñeneen. Ndax même ñi ñu tuddee asxaabul araaf sax, araaf loolu kii la rek, benn instant la bu ñuy nekk diggante aljana ak sawara, mais ñooñ duñu fa sax. Ñu tuddee asxaabul araaf, araaf mooy ña nga xam ne ñooy nekk diggante aljana ak sawara. Dugguñu aljana, demuñu sawara, mais loolu benn kii la, benn période la. Waaye ñëpp fa ñuy mujj mooy aljana mbaa sawara. Ñëpp fa ñuy mujj mooy aljana mbaa sawara, amul ñetteel, amul ñetteel. Ñaari kër yi rek ñoo fa am. Waaye mbokk jullit yi, niñ ko waxee woon, ay kër yi sax la. Lii di àllaaxira, borom bi tabaraka wa taala daf ñoo wax ne xayrun wa abqa, moo gën fuuf te moo gën a des, mooy des. Àddina boo fi dundoon at yoo xalaat, waaye day jeex, day jeex. Nga tuxu nag jëm ci kër goo xam ne dafay sax dàkk. Lii xel tey xel mooy nga yittewoo sa kër googa, defar si li nga xam ne mooy sa àllaaxira fii si àddina. Dara bañ laa fàbbi, dara bañ laa ki muus boog mooy ki nga xam ne jiital na àllaaxiraam. Waaye nag léegi nit ñi ci seeni nattukaay, kooko la ñuy jàppee ne moom daa dof. Ñoom, pour ñoom, ki muus mooy ki nga xam ne moom moo nekk ci àddina di yittewoo àddinaam. Ñu naan diw day moom ku muus la. Fekk du noonu sa dëgg-dëgg. Moo tax salafu saalih ñoom ñoo muusoon, ñoom ñoo muusoon, ñoom ñu jiitaloon seen àllaaxira. Ñoom ñi nga xam ne àddina jaralu leen woon dara, dañoo néewaloon àddina lool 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 lool, ba ku leen gis jàpp ne dañoo dof, fekk dofuñu de, ñoo muus, ndax dañoo xam, dañoo xam. Waaye nit ki bu xam-xamam néewee ci borom bi tabaraka wa taala, xam-xamam néew ci àllaaxira, kooku mooy jiital àddina, jàpp ne àddina dara la, lu am solo la, fekk lu ñàkk solo la, comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee. Mu ne àddina bu amoon solo fa Yàlla subhanahu wa taala, ma saqa minha kafiran sharbata ma. Àddina bu amoon solo fa Yàlla subhanahu wa taala, wala bu doon peese fa Yàlla subhanahu lu toll ne laafu yoo, law tazinu inda Allahi janaha ba'uda, laafu yoo ak ni mu woyafee, àddina ko gën a woyof fa Yàlla subhanahu wa taala. Laafu yoo, mu ne bu pesé woon lu toll ni laafu yoo ab yéefar fii ci àddina, Yàlla du ko fi jox ndox, maanaam ndox, guuxum ndox rek mu naan, Yàlla du ko fi, ndax solo si mu am ci borom. Mais ñàkk na solo ba nga xam ne moo gën a ñàkk solo, gën a woyof fa Yàlla subhanahu wa taala laafu yoo. Loolu tax mu bàyyi noonu yéefar yi ci àddina ak lu fi nit mënti am ak lu ko fi Yàlla mën, ndax dafa ñàkk solo fa Yàlla subhanahu wa taala. Kadalika Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ñu ne ma li wali dunya innama mathali, lan moo mën a def rek ba ma taqoo ak àddina, maanaam lu may def ak àddina, ndax man dama mel ni rek koo xam ne ku doon ndox ci aw yoon la, mu tàng, ma ne xaaral ma keru, maanaam mu gis garab gu féex, mu ne xaaral ma noppalu fi tuuti ngir continuer sama yoon. Xam nga loolu, maanaam yow wàccoo si ker googu ngir sax fa. Àddina neen noonu la mel, jaar-jaar la rek. Àddina daa am buntu boo fi duggee, am buntu boo fi génnee, aw yoon wuy continuer la de. Maanaam kii la rek, dafa nekk ci digg bi, ab tukki bu sori la, daa am foo jóge, ndax nit ki ay étape lay def. Léegi mu bokk ci étape yooyu, ñëw gi nga ñëw ci àddina, di dem, di dem, di dem, bis na ñëw nga génnaat ci beneen buntu ba, continuer trajet bi, muy barzax ak bàmmeel ak àllaaxira. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xadiisul Mas'ud radiyallahu taala anhu da leen a niraloon àddina ak dunduk àddina ci nat kii boo xam ne da leen koo rëddal ci baaraamam ci suuf, comme genre benn rectangle la rëdd nii, comme ni ko Ibnu Mas'ud waxee, rectangle. Bi mu ko rëddee, mu ñëw ba ci digg ba, ci benn kii bi, mu rëdd benn trait boo xam ne ci digg bi dafa gudd ba génn rectangle bi. Mu ne hada al insan Wa hada ajalu. Ci rectangle boobu encore ci biir, ci ñaari côté yi, maanaam ñaari ki yi séqante, nuñ koy tuddee? Waaw, ah waaw, ñaari longueur yi para moom laa soxla. Mu def si ay trait yu ndaw, trait yu ndaw yoo xam ne dafa jàkkaarloog trait bu gudd boobu génn. Mu ne leen hada al insan wa hada ajalu. Doomu aadamaa ngi nii, lii mooy àpp bi ko Yàlla tattal, muy dund gi muy dund. Mooy lan? Mu ne fii mu rëdd nii, maanaam rectangle bii nii mooy ajal bi, mooy àpp bi muy dund. Tomb bi lay commencé di dem, bu yeggee fi muy génne ci rectangle bi mooy dee am. Léegi nag trait bu génn noonu ba génn rectangle bi di continuer, mu ne mooy al amal, amalu, mooy ay mébétam. Maanaam nit ki dafay mébét ba mébét loo xam ne weesu na dundam, moo tax day dem ba dee ay mébétam jeexul, di mébét, di mébét, di mébét, ah, bu ma sañoon nangam, bu ma sañoon nangam, bu ma sañoon nangam, ba dee ne kët, fekk ay mébétam ba léegi moom pareegu si, ay projet am jeexagul. Léegi nag trait yu ndaw yooyu séq ko, mu ne waazil arab yii mooy mbir yi nga xam ne nag sax du ko bàyyi, mbir yi nga xam ne du ko bàyyi muy yeggali ay mébétam. Feebar a ngi fi, nangam a ngi fi, ay nattoo ngi fi, di ko dal ci yoon wi, ci yoon wi mooy arab yi lay dal. Yow yaa ngi ci yoon wi di dem, yooyu yëpp mën na laa dal. Mu ne àddina noonu la mel. Kon mu ne rectangle boobu mooy sa dund, mooy sa app bi ngay dund, mënoo koo weesu. Say mébét génn na ko di dem. Kon la la war mooy nga xam li la fi borom bi tabaraka wa taala indee, nga góorgóorlu ci loolu ba dee bis buy ñëw fekk la ci mission boobu. Yal nañ borom bi tabaraka wa taala defal nga xam ne mooy xusnal xaatima, muy mujj gu rafet, saxal ñu ci ak njub ba keroog ñu koy wuy ji. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.